Sama wàll.
Alors, laneen lu ñuy waxtaanee ci wàllu Cheikh bokk na ci li nga xamante ne si moom le président wax jëmale ko ci wàllum justice. Alors sur ce, le président daal dinay wax ni ci li nga xamante moo nekk l'indépendance de la justice, ñëw na ci ni mu gën a yaatu, parce que jàpp na ni justice dafa war a def liggéeyam, ndax li muy nekk kay mooy que ne un Sénégal juste et prospère. Alors ci justice boobu, Cheikh, le président daf caa ñëw ci li nga xamante ni si moo nekk son attachement à l'indépendance de la justice. Mu jàpp itam li nga xamante ni si moo nekk maanaam douleur yi nga xamante ni tey ñi ñu tuddee les martyrs ñu ngi koy dund, waruñu koo jël di ko teg ci aw état wala boo di ko sëf ci kaw président ngeen di politique li nga xamante ni si moom moom. Alors entre ñoom, entre l'état wala boo entre le président ak ñi nga xamante ni si moom moo nekk ses camarades de parti, ñan ñoo ci politiquer li nga xamante ni si moom moo nekk la douleur des martyrs?
Waa, pour man nag, état bi politiquer na ko, opposition bi politiquer nañ ko. Quoi qu'on puisse dire nag, xam nga, politiquer bi njëkk mooy que ne nga doon président, photo martyr yi la taf président. Lu tax? Te du am na daayira bu mu bokk moom Diomaye, tafu ko foofu. Maanaam am lu mu bëgg a teewaat ci électorat, moo tax boo dugg see palais te démb wax na leen ko. Nee na leen am na néeg bu nekk ci ginnaaw na le, boo fa yóbbu woon leaderu Pastef yi ñuy wax cadre, boo leen waxoon ne kii turam nan la, xamuñu ko. Te il a fallu ñooñu dee pour ñu El Malick door a xam ne kii ndekete Badara Gadiaga la tudd wala Ibou Sakho wala keneen. Maanaam parti boo xamante ne pour man ñiñ ci considéré yëpp dañ génn àdduna ba pare, moo tax moo leen bàyyi ci penc bi. Mais am na koo xam ne mu ngi milité dëkk ca Ngajaga wala mu dëkk ca diwaanu Thiès, tey gii ni maanaam reconnaître uñ ko sax. Mais boo ci jaayee sa bakkan, après ci la histoire di la téye. Maanaam politique bi moom am na ko de la part de tout. Léegi nag lenn moo ci am pour ab opposant politique yi moo gën a jekk ci xel que un partisan du pouvoir maanaam politiquer ko.
Ah ouais.
Parce que bu ko Diomaye maanaam politiquer, dañ koy wax ne sa discours moo ko sooke, parce que yaa doon wax ne Macky Sall day seew ñu magistrat yi, xaw ma askanu Sénégal. Discours am moom moo tax bokk na ci li tax maanaam génn leen def leen lii discours sanguinaire booy génn à l'aveuglette dee. Discours Diomaye tamit, discours Sonko daf ci bokk, parce que moo doon wax ku maanaam diw nee na ku dee sa yaay juraat, donte nee nañ moom waxul kàddu boobu. Force restera Au peuple.
la loi.
Ren la gëm à la loi parce que moo nekk ci pouvoir bi quoi, mais au peuple la doon wax quoi, du peuple. Comprendre nga? Opposants yi tamit, lu tax ma ne la ñu politique ci moo jekk, parce que même bu dee dañ ciy politique, buñ la nee ban discours opposant moo taxoon kenn dee ci, mënoo ma wax ne diw la. Maanaam c'est-à-dire nañ doon politiquer, maanaam fekk ab métit di ko politiquer. Bu ñu defee constat que ne daa am ñu koy politiquer, nañ ñu ne diw la, parce que président mooy le mieux renseigné. Dafa ñu waroon wax ne man de Thierno Bocoum day politiquer maanaam martyr yi, jox ñu ci ay fee, wala Thierno Alassane Sall wala Pape Djibril Fall. Mais boo jëlee doon kilifa jël sa wax sànni, kan moo koy ñemee fab yóbbu ko ci këram?
Tout à fait.
Pour man martyr yi, li ci am solo rek, bu fekkee bëggul ñu politiquer ko, na def justice, parce que mooy clé de voûte des institutions.
Bien sûr.
Mais bu ci noppee, kenn dañ koy politiquer. Mais bu justice amee rek ba ñu xam ne di wa tooñ, boo déggee ñu naan mbir ñu ngi koy politiquer, parce que dëgg moo feeñu la. Parce que maanaam sénégalais bañul jël ay fen wala lu dul dëgg politiquer ko. Mais tey aji bu ñu jékkoon ñu wax ne cour de la Haye nee na diw moo rey diw, diw moo taal diw, diw moo def cocktail molotov, diw moo def diw, est-ce que nit dina sañati politique ko?
Ah waaw.
Fii lépp lu fi lëndëm, politicien am na fa cër buruxlu ci biir, comme ni ko Sonko waxee, yàqat, diffamer, manipuler bu ko neexee. Mais yow mi nga xamante ni yow lañ yoon di maanaam ngir nga jagal askan bi, boo ci noppee moom ñu politiquer. Mais boo indee justice moom, kenn doo ci politique, parce que la décision de la justice, procureur ne kenn war a di ko commenter.
Ah ouais.
Waaw.
Merci. Alors on avance rapidement, parce que aussi xam naa ne mënuñoo waxtaane lépp lépp loo nga xamante ni si wax na le président ñëw na ci nu mu gën a yaatu. Mais Cheikh, bëgg naa aussi ñu taxaw ci li nga xamante ni si président wax na ko ci tolluwaay réew mi, bu jàpp ni dëkk bi moo ngi dox, dëkk bi mu ngi ci ay loxo yu baax, le pays entre de bonnes mains, même si bu fekkente ni si FMI tëye na boppam. Leen des mooy que ni le président li wax nee na ñoom ñu ngi fay salaire. Est-ce que fay ay salaire nekk na benn baromètre fiable justement pour dire que ni ce pays marche?
Waaw, moom daal fi mu teg ne réew mi mu ngi dox lenn la, parce que Moustapha Diop bi mu ko nee noo gisee réew mi, moom li mu wax lenn la.
Nee na ko yow nee nga Sénégalais yi takk seen biir, mbaa di nga ci jiitu, parce que yor nga fond Sonko, fond Sonko yor fond, El Malick yor fond. Tontuwu ci sax, mais da ngay gis daf la ne social lu baax ci biir réew ma, mënuñoo bañ a def social, parce que fii amoon na fi ku fi am problème sax woo na ma, après ma lijjanti ko. Li ni mel, kenn bëggul nit ñëw pale dis la soxlam, maanaam waxoo ko. Maanaam bu nee réew mi mu ngi dox, mooy que ne mu ngi jël ci fonds présidence di joxe. Beneen bi, bu nee réew mi mu ngi dox ci côté emploi, da ngay xool argument Pastef, parce que Diomaye mooy Pastef. Seen argument lenn la chaque jour, seen bilan 2000, baatu 2000 bi la ñu tudd, maanaam 2000 enseignants, tas nañ HCCT ak CSE, dugal 2000 enseignants. Te man am naa ay booyu enseignants, may gisaguma si kenn.
Ah, boo gisee wax ma.
Yaa ngi dégg? Kon ci loolu aji da ngay jàpp ne moom daal nee na social bi ñu ko dénk ci budget, des fois nit bu sojee comme aji moo soj, nee na day génnee ne la aji ah lii de paracétamol la jëndal, nee na loolu bilan la, te réew maa ngi dox ci social. Beneen bi, nee na ci côté emploi, li Ousmane Sonko wax bi muy def plan de redressement économique, thèse bi mu amoon, li mu tegoon noonu moom la tegaat, mooy que ne non, tas nañ HCCT, tas nañ maanaam CSE, te jël nañ ci enseignant. Beneen bi, bilan bi gis nga ko, porté na ko ci banaana bi. Nee na banaana bi maanaam lu ci toll ci ay tonnes yoo xamante ne léegi jëlatuñu banaana muy ñëw extérieur, mais dañ ko bloqué pour banaana bi nekk ci réew mi ñu mën koo jaay. Beneen bi, dégg nga li mu waxaat ci mboq bi, 12 000 xaw ma 25 000 tonnes yoo xam ne ñoom ñu ngi accompagner ñi nga xam ne mooy secteur bi ko yor pour ñu accompagner leen. De li tax mu jàpp ne réew mu ngi dox, nee na média yi ko gën a sonal, maanaam mu ngi seq ak ñoom waxtaan. Maanaam léegi nag ñun pour ñu nangu ndogalu Yàlla, ñëpp bokkuñu cër. C'est-à-dire Macky nag, problème bi mooy li mu def, ku mu ko defal, régime bu ko remplacer nga am ak moom problème. Waaw, parce que moo ñu gëmloo ne président daa war a am bilan, mais ñii biñ ñëwee après dañ lay wax ne non, banaana bi dox na, bilan la, point, tout court, par force imposé la ko, doo ci mën dara. Doo ci mën dara parce que mboq lañ am. Peut-être ku ne xam nga tey bu dee Macky tabax maanaam ab pont boo xam ne dañuy naan 700 milliards la, 800 milliards, kii ñëw ne la mboq laa am pour bilan wala banaana, doo ci mën dara.
Vision yi ñëw bokkul ak yéen.
Bokkul. Te et puis tamit wax dëgg, pour man ñu nangul leen ko, maanaam lii day yee Sénégalais pour que ne discours bu mu taxate ñu fal nit.
Nit ni nga toll rek ngay jëfe.
Waaw, nit ni nga toll rek ngay jëfee, te discours bu mu taxati ñu fal nit. Léegi nit ñi ñooy tànn nag bilan boo xam ne banana 25 000 tonnes de banana la, ak maanaam bëgg a dem jam ñaajo léegi boo ndekkee fii laata añ nga yegg, ki la ko defaral, ñaar ñooñu yow yaay tànn. Parce que man wax dëgg neex Yàlla, réew maa ngi dox moom, ku ne ak réew mi ni muy doxee ci yow.
Waaw, loolu de ku ci nekk am nga sa propre appréciation.
Waaw, ci fan lay wax ci maanaam wanewul démb lenn luy wane ne maanaam réew maa ngi dox. Gis nga Waaw, gis nga li mu waxaat, promesse la, waxul ne c'est acté.
Bilan n'était pas du tout satisfaisant, hein.
Daf la ne 850 000 personnes ñu ngi jot maanaam transfert xaalis. Yaa ngi dégg? Te ci loolu noonu nee na mu ngi jëm ci ay 1 million 200. Léegi kan la? Parce que annoncé woon nañ ñu ne maanaam transfert yi commencé na, mais man gisaguma ci ku ma ne jot na. Maanaam discours de tempérament daal la def, dafa tempéré démb, mais lii laa fi def, lii ak lii ak lii, gisuma ko ci mbir mi. Léegi nag président bi nga xamante ne moo nekk maanaam le plus renseigné dans ce pays, bu ñëwee ne la bilan bi lii la, te yow mi nga xam ne peut-être yaa ngi war information gisoo ko, xam nga tamit doo du tax nga dem palais taal sa bopp, doo ci mën dara. Da ngay wax ne daal ndëkkate lu neex Yàlla def. Et puis ñun tamit on est coupable parce que ñoo demoon voté indi fi Pastef. Léegi bu ñu demee ba ñuy naan lii mooy suñu kii, imposé ñu ko, lii mooy bilan bi, pour man doo ci mën dara. Mais da nga gis ne Sénégalais yi li ñu doon xaar démb, parce que Abass Fall dafa la ko daf la ne dafa vocal xaw ma woo Diomaye ne ko léegi on se réconcilie, léegi coow na, léegi foog ne Diomaye ci bilan lay ñëw wax. Mais gis nga ci li mu wax, maanaam coowal parti politique ci lañ gën a nekk ne ci li soxal askan bi. Pour man nag loolu discours palais daal, pour man waruta di yem mukk ak discours siège. Pour man ce qu'on devrait débattre au niveau des sièges, moom la président Diomaye ñëw wax. Léegi bilan bi daal bu amee, agence de notation yi reconnaître uñ ko bilan, waaw, yëguñu ko. Wax dëgg, bilan imaginaire nag wala bilan fictif wala bilan de fusion mun na nekk, parce que ku ne ak li nga jàpp. Xam nga tamit bu fekkee amoo benn souci, say jabar yaa ngi leen di gis, sa yaay amul benn souci, dootoo dégg ne maanaam famille Diomaye nit am na ci maanaam soxla bu fajuwut. Loolu nag ci boppam sañ na wax ne maanaam réew maa ngi dox ci man. Mais bu waxee ci dëkk maanaam ca Njagañaaw wala ca dëkk ca Gànjaay ne ko maanaam réew maa ngi dox, loolu man pour man mu ngi tooñ. Te chef de l'État pour man warut a tooñ, moo ëpp information ci àdduna bi. Baatu réew mu ngi dox daa am lu koy wone te ñun gisuñu ko.
Taux infrastructure bi Pastef waxoon ne bu ñëwee au pouvoir da koy def, ñun gisuñu ko. Reddition des comptes waroon nañ ci basé wax ne maanaam réew maa ngi dox, mais da nga gis ne maanaam, je dirais pas échec, mais l'échec est plus lamentable que ñun lu ñu doon xaar. Maanaam dama gis ne maanaam reddition des comptes pilier la woon pour, parce que Pastef nee naa la ci luñ bëgg a basé wu pour bilan, loolu bilan sénégalais yi la muy démocratie. Parce que nag bu ëllëgee lii la ñuy wax, maanaam bilan am nga ne leen lan la mu ne Diomaye bi muy wax Moustapha Diop demoon na te jubóowuñu, c'est-à-dire bilan yoo xamante ni saa yi mënoo comprendre lan la. Waaw, man daal, c'est-à-dire aji yàlla nañu Yàlla musal quoi en fait.
Ci président Diomaye mooy ñëw ci kàddu yi fasanti ko yow nga xamante ni si ses camarades de parti ñëw nañ ci ku ci mel ni.